Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Pape Djibril Fall doon na def ab conférence de presse. Moom Pape Djibril Fall nag dafa mel ni dafa attaqué attaque yu metti kii di président Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo si ay kàddoom yi nga xam ne génn na ko. Ndax nag manifestation yi nga xam ne jotoon naa am le 16 bi passé fële sa Ziguinchor ak yi nga xam ne amoon na ci Ndakaaru Njaay ba am benn xale bu ñàkkoon na bakkanam. Moom Pape Djibril Fall muy wax que ne nag mu ngi doon xaar ñi nga xam ne nag ñoo woote woon lu ni mel ba am ko si ñàkk bakkanam, ñu daal di woon génn sax masawu leen, waaye nag defuñu lu ni mel, waaye dañoo génn fësal si seen xar kanam lu mel ni ak mbégte daal. Mu nekk loo xam ne moom Pape Djibril Fall daf ko ñaawlu lool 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 si conférence de presse bi nga xam ne nag doon na ko amal. Leneen li nga xam ne tamit daal na koy wax moom Pape Djibril Fall, manifestation yi nga xam ne tamit waa F24 amaloon nan ko, moom Pape Djibril Fall nag muy wax que ne nag ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef dañ ko doon yuuxu, waaye yuuxu yi sax nekkut loo xam ne ñaawlu na ko, waaye kaddu yi nga xam ne amaloon nan ko doon ko wax nag moom lay mettitlu, mooy que ne nag ñun Ousmane maanaam la ñuy topp, Ousmane la ñu bëgg, ndax moom joolaa la. Mu nekk nag wàllum xeet goo xam ne daal moom Pape Djibril Fall ma ngi ñaawlu lu ni mel bu baax a baax, di wax que ne Sénégal moom mbirum waaso moom nekkatul loo xam ne daal war nañ ko fee nangu mu fay am. Moom Pape Djibril Fall kaddu yi ni mel daal gën naa fës tey si conférence de presse bi nga xam ne doon na ko amal. Loolu sax la wax que ne nag moo gën a tax a jóg conférence de presse am bi nga xam ne nag doon na ko amal.